Baalu àq ñëpp. Di aussi tamit am mbégte tey ñaan xéewal gi law law ci barke Seydina Muhammad.
Jërëjëf Abou. Man question bi ma lay njëkk a laaj, lan moo waral sa présence foofu? Ndax ku la xam xam na ni fa nga jokk, wax dëgg Yàlla, ku ne Tiwaawan ne Abou Diallo. Ñu gis la nag Masaalikul Jinaan, quand même mu xawoon surprendre ñu bëri. Sa présence foofu, lu ko waraloon?
Waaw, non, loolu peut-être que ñi nga xam ne ni ñoom ñoo may yéex a xam man, li ñëpp xàmmee nañ ma benn, xàmmee nañ ma ni taalibe Cheikh Ahmad Tidiane Chérif la. Xàmmee nañ ma Seydi Hadji Malick. Lay topp vision am ak Cheikh Khalifa Ababacar Sy. Juddoo daayira, nàmp ko. Mais nag dama am cofeel ci Serigne Touba. Loolu ñi mu naqari ñu bokk pas-pas ñoo xam. Ñi mu xam ne ni neex na leen it, maa ngi leen ci gërëm. Mais cofeel gi ma am ci Serigne Touba moom, aw ma ci xàjj ak seen. Parce que dama gëm philosophie Serigne Touba, gëm vision Serigne Touba, gëm pensée économique Serigne Touba. Ba tax na Yàlla dogal bi ma commencé di gëstu, di xool Serigne Touba en tant que résistance bu doon xeex ak tubaab bi, mënuma xool histoire am te sama rongoñ du tuuru.
Dëgg la, macha Allah.
Donc loolu moo ma ci indi. Leneen li nag, Yàlla jaxase ma kër gi. Ndax Serigne Moussa Nawel moo ma wool boppam, jaare ko ci njabootam Serigne Moussa, sëñ Fallou. Sëñ teg ma ci loxo sëñ Bass. Donc loolu mu nekk ñaari mbir. Beneen bi mooy Serigne Mountakha daf ma recevoir oon ak délégation Revocap. Ànd ci ak professeur Lamine Gueye, mu yombalaloon ñu ko parce que unité ba sëñ Mountakha tegoon ci bi ñuy naan Covid dina am ak du am, màggal gi, dafa teg benn unité de prévention. Daal di ci dajale boroom xam-xam yépp, ne leen dama bëgg ñu charto li nga xam ni moom la kër docteur yi wax. Jamono boobu nag si la ñu nekk ci Revocap, bokk ci kuréel yi gën a mag. Ñu dem, sëriñ professeur Lamine Gueye ak sëñ Abdou Lahad Gaynde Fatma boole ñu ci liggéey bi. Bi ñu liggéeyee nag liggéey bi, def fa 3 fanu màggal, liggéey liggéey bi ba mu sotti, sëñ bi daf ñu woo ak ngan. Bi ñu sëñ Muntaxa woowee ak ngan, professeur Lamine Gueye jibal kàddu, jox Marème Soda Ndiaye mu jibal kàddu. Ban ma joxee kàddu, dama ñaan sëriñ bi ne ko li des ci suñu dund, volontaire rek la ñuy doon, mooy di liggéey li jëm ci réew mi, di ut wuyu Yàlla. Sëriñ bi nag, bi may daaneel, ma ne ko: Sëriñ Muntaxa, ñu ngi lay ñaan nga ñëwaat Ndakaaru, ndax sëg ñëw Ndakaaru day faj, sëg ñëw Ndakaaru dafay réconcilier, sëg ñëw Ndakaaru dafay yokk économie, dafay relancer économie. Ma ne ko parce que Ndakaaru, ginnaaw bi nga yegsee la ñëpp jiboo, bi ngay demee la nga fa bàyyiwaatoon dafa dellusiwaat, xool yëpp jaxasoo, ñu yaakaar ni sa ree gii la Yàlla jox mu ànd ak leer bu dugg ci Ndakaaru dana am jàmm. Sëriñ bi reetaan, am mbégte, tontu ma waxam boobu muy wax naan def lu baax, wax lu baax, sax leen ci rek. Kooku man la doon tontu vidéo bi mu sol lu weex li.
Très bien.
Donc Yàlla dogal loolu di dox ba Khalifa Sall bi may yor pétition am, sëñ Mountakha ñëw fii Ndakaaru, ñu julli ci julli ji, ma ñaan ci mbooloo Ndakaaru googu ci aljamaatu rahmatullahi, Yàlla na nu Yàlla may libération bi. Teguñu ci ay fan, Babacar Touré, Amsatou Sow Sidibé bu njëkk bi, bi ci topp Babacar Touré. Ma seeti sëñ bi, wax ko yaayu Khalifa dafa tawat, mu ne du ma fi génn te Khalifa Sall du génn. Donc Masaalikul Jinaan nekk ñaari ndam ci man. Beneen bi, cofeel gi ma am ci Serigne Touba. Beneen bi, liggéey ñaan nga ma ko ñaanoon ca Touba. Donc pour man, Masaalikul Jinaan war a xewle, war a yegsi. Donc kenn ëpp ma ci cër, parce que dafa bokkoon ci li ma ñaan. Moo tax sëñ Abdou Khadre Fall mi ma ko yombalal, boole ma ci liggéey bi, ma ñëw am ci taxawaay boobu di ko doxal nag, di ko wax. Donc moo tax la ma fa déclaré, wax ko, moom laay réitéré waat di ko waxaat.
Lu tax mu jur polémique?
Non, xam nga li ma wax mooy kër goo dugg rek am na fa ñu ay fanatiques yu réer. Waaw, foo dem rek ci kër yi.
Effectivement.
Fépp nag am na fa ay fanatiques yu réer. Waaye dafa am lu ma Abdourahmane Sow jàngaloon, mooy par souci, par conviction. Mooy man sama gëm-gëm ak sama cofeel ak sama jaayante, man rek la engagé ak sama bàmmeel. Moo tax nag bu wax amee jubee, dafa am ñoo xam ne ni nanguluñu leen, am nanguluñ kenn. Mais man li ma wax mooy Serigne Touba, Yàlla dafa dogal ni bi muy ñëw fii di xeex, l'islam la doon xeexal. Man xooluma Serigne Touba ci couverture tarixa. Man Serigne Touba maa ngi koy xoolee ci couverture l'islam. Man Serigne Touba, ni ko tubaab bi def, jaarale ko Ndakaaru, delloo siwaat ko Ndakaaru, ñu toogaat fi ay diir am place de l'Obélisque foofu ca Ndakaaru, ñu toogaat ay at, bërëb boobu noonu mën a dajale Sénégal yëpp, dajale àdduna yëpp, dajale umma islamique boobu yëpp. Ma ne ndam la ci l'islam. Ma dellu siwaat ne leen indépendance Dakar, li Masaalikul Jinaan bokkaat na ci indépendance Dakar yi, mooy bërëb boobu. Loolu ma wax lay waxaat.
Moom moo jur polémique fi mu nekk nii.
Waaw, li ma wax Waaw, donc xam nga ñiy wax loolu mooy ñi xamul, parce que xam nga ki gàtt xel.
Abou waru ko wax.
Ki gàtt xel kenn du ko tontu, parce que ki gàtt xel xamul, parce que Yàlla sax dafa wax ulul albab. Man boroom xam-xam yi laay waxal, ñi njëkk a comprendre. Mais Serigne Touba, képp ku nekk fii ci réew mi te saxaloo ko jërëjëf, man jàpp naa ni noonu lislaam nga.
Est-ce que Abou.
Te Masaalikul Jinaan laa wax. Présence Masaalikul Jinaan ci biir Ndakaaru, dañ koy sante di ko gërëm waa kër Serigne Touba, parce que man l'islam laa xam. Te Serigne Touba nag, li mu wax ci bi mu jógee géej laa gëm, mooy baal naa jaam yépp, ilham jamil. Man loolu laa gëm. Seydi Hadji Malick la mu wax si ifir li ummat yi laa gëm. Seydina Limaam li mu wax ni ajiboo daay laay laa gëm. Man xàmmeewuma kenn fu may mujjee ak ku may mujjee, xaw ma ko. Te nag So non, dafa wax sax, dama ne du sax ay sotti si ak def ci, dafa di li war.
Sotti ci ak def ci.
Xam nga Cheikh El Hadj Abdou Aziz Dabakh, li tax ñëpp bëgg ko. Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, li tax ñëpp bëgg ko. Serigne Saliou, li tax ñëpp bëgg ko. Serigne Mountakha mii tey dafa incarné leadership boo xam ne kullu l'islam ñëpp ko bëgg, ñëpp ko nangul, ñëpp ko bëgg.
Justement, foofu daan ci dikk sax.
Looloo tax nag benn instant bu ñu ñëwee ñu wax loolu, ñun ñi bu ñuy analyser loolu la ñuy analyser. Dama ne tey aussi yi li mu daan def ci l'islam, tey Masaalikul moo koy def. Jëwriñ Mbàkke yu fay amuñu fayam, parce que dépassé na jumaa ji ci cadre religieux julli rek, mais yóbbu na ko ci cadre diplomatique. At bu jot mu dajale fi tout le corps diplomatique, dajale leen fi, te loolu jàmm lay jur, te loolu dafay jaay islaamu Sénégal. At bu nekk weeru koor mu dundal fa ñaata jullit ñu fay daje di fa woor ba koor jot. At bu jot ñu génnee fa ay zakat te xàmmeewuñu kenn. Te dama ne ñëw gi sëñ bi di ñëw, li mu yéegal ci économie Sénégal mu ëpp fuuf li fa état investir.
Foofu da nga fay teg sa baaraam, dinañ fa ñëw. Économiquement lan la changé? Gis nañ la.